Ay niti Awa Ndiaye démb pour rendre yaayam hommage mi nga xam ne nekkoon na fi te tey nekkatu fi, suñu jigéen ci Awa Ndiaye. Lañ fa jëli woon nag moom lañ leen di indil tey ci suñu biir émission. Balaa loolu nag maa ngi nuyu sama gaañi, di leen ne danaa ñëw ci yéen ci kanam tuuti, di sama gaay, samay niti démb, waa supermarché. Soo ne supermarché fili fili sa xel dem ci Alassane Soumaré mu baax mi, my sister Juliette ma nga Paris la France, my sister Catherine ma nga ca Amérique, sama jigéen Kiné Lay ak sama jarbaat yu baax yi, ñoomin Awa Fatou Soda, danaa ñëw ci yéen incha allah. Waa supermarché ñoomin laamu madame Diallo, di kontaan ci ñoom, rawatina nag Marie Gaye ca Paris la France. Balaa maa ñëw ci ñooñu, Xarjatu Diallo mu aare bi yu Diallo yaa ngi ci biir, ak sama jigéen Munaas bu Géejawaay yaa ngi ci biir, yaayu Fatou, ak nag sama jigéenu bopp di présidente groupe Sopp Altine di madame Ndiaye Tako Soumaré. Kon nag incha allah dinañ ci ñëw ci kanam tuuti, waaye balaa loolu ñu ànd ak Ale ak Yankuba dem ca Parcelles Assainies fa hommage bi amee woon, ñu won leen na nit ñi toogee, ñu daal di nag ñëw ci interview yeeg fecc yi. Kon Ale Yankuba, ñu dem Parcelles te ñëw.
पत्तों पे चमकती ओस की बूंदें सिर्फ यही कह रही है, तेरे इश्क की नदियां मेरी रग रग में बह रही है।
है जिंदगी चार दिन की, कर लो तुम मनमानियाँ। बारिश में भीनी सी खुशबू बढ़ाती है बेचैनियाँ। आओ ना, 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 आओ ना। धड़कन में है एक शोला, दिल में है चिंगारियाँ। बारिश में भीनी सी खुशबू बढ़ाती है बेचैनियाँ। आओ ना, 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 आओ ना। तेरा दिल मेरा दिल जानता है क्या जज्बात है आशिकी का समा और हंसी ये मुलाकात है, ये मोहब्बत की सौगात है, ये मोहब्बत की सौगात है। भीगी भीगी रात आई, कर लो तुम नादानियाँ। है जिंदगी चार दिन की, कर लो तुम मनमानियाँ। आओ ना, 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 आओ ना।
कर लो थोड़ी सी आवारगी, है इश्क मेरा समुंदर, तुझसे ही गहराइयाँ, है जिंदगी चार दिन की, कर लो तुम मनमानियाँ। आओ ना, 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 आओ ना।
De
Man Mama laa tudd.
Looy def fii tey? Da nga ñëw comme artiste wala la?
Waaw, dama ñëw fi pour artiste, damay fecc et aussi dama ñëw daal pour fecc daal, pour bégal daal nit ñi daal, waaw.
Tey nag di hommage Awa Ndiaye, xamoon nga Awa Ndiaye?
Non, dama koy dégg rek, mais dégg naa tata bu baax la, macha Allah. Mooy yaay Salifa, te Salifa suñu mag la te suñu lépp la. Jàng nañu lépp lu ñu war daal, defal nañu ko daal.
Fàttali ñu sa tur, sa tur.
Mama.
Maa fi yow noo tudd?
Man Ndeye Alima laa tudd, Ndeye Alima.
Da ngay fecc?
Waaw, artiste laa.
Bokk ci école de danse Awa Ndiaye?
Waaw.
Nga ñëw ci hommage bi tey.
Waaw.
Xamoon nga Awa Ndiaye?
Non, mais déggoon naa nag ku baax la, te mooy yaay Salifa, te Salifa suñu mag la, suñu xarit la, comme ni ko sama mag ji waxee rek.
Yéen kan moo leen di jàngal fecc?
Salifa, waaw, moom moo ñu jàngal fecc, parce que moom jàppee nañu comme ay raqam, genre daal comme ça.
Très bien.
Rek Yàlla defal ko, Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana fii daw si suuf sedd si kawam ak mboolum jullit yi mu fa fekk, macha Allah. Di gërëm Sali, di ko sant ci li mu def nii ci yaayam. Madame Sarr nag maa ngi koy béggee, di ko nuyu, di ko ziar ba ma ko daanee ba pare. Maa ngi koy gërëm, di ko sant rek, di nuyu ñoom Alain, waa DTV yëpp. Maa ngi leen di gërëm, sama gaay yooyu yëpp maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Yow tam di la ñaanal yokku ba yëg ko, macha Allah. Tonton Pam ku baax, ku bëgg a jàmm, bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg, dëgg du neex.
Man maay Souadou Gueye, nekk yaayu Aana, nekk jigéenu Mamadou Pam. Waaw, si Pam ma siiwal ba ma siiw nag, waaw.
Nga ñëw nag ci hommage Awa Ndiaye.
Ma ñëw te ci hommage Awa Ndiaye, parce que Awa Ndiaye nekkoon suñu nit, nekkoon lépp suñu, nekkoon nit ku baax, bokkoon suñu biir, daan ñu bégal. Tey nag doom di ko defal hommage, moo tax ñu ne xaaru ñëw, mënu ñàkk bañ a teew. Loolu te ñu teew si tey ci bés bi.
Ñu ngi lay
Ci Sali bi nga xam ne tey yaayam moo ko waral, muy suñu couleur, di doon ñu bégal, di ñu defal yu neex. Yàlla def mu génn àddina, ñun ñëpp ñu koy naqarlu. Kon Sali lu mu woote rek dañ ko si wuyu si.
Ñun amuñu woon lu dul Awa. Kon nag bu fi dëddoo bàyyi ñu ak doomam mu koy defal hommage, faw ñu taxaw. Suñ taxawaay dina ci rafet lool. Loolu rek moo tax ñu ñëw taxaw. Xam nga ne yow man mënumaa ñëw, waaye dama ne faaw ma jéem pour ñëw, ndax rien que ka ca njéegal Yàlla, ñu ñaan Yàlla seral ay yaxam te xare ko ci àjjana firdawsi. Te doo man Kumba Ceeb Fall laa tudd.
Kumba Ceeb Fall ma tax.
Saragal te di la jox sa wàccuwaay te di la xamal ne bis bi Awa Ndiaye rek moo ko waral, ndax ñoo ko Awa Ndiaye démb la woon. Kon nag bu deewee tey doomam di def hommage te ñun taxawuñu si rek duñu gor. Loolu moo tax moo waral suñu teewaay bi, ñu ànd ak suñu mag, suñu xarit li di Jana Raj Mata, ñoo ànd ak moom gunge si ko. Loolu rek lañ def. Lii ka njong, lii ka njong, jigéenu Mamadou Pam.
Sama jigéen.
Kontaan lool, fier d'être là aussi, parce que Awa Ndiaye sama fan fansam laa woon, dama ko bëggoon torop sax. Bi nga leen defoon hommage bi fee mairie Médina bi, dama ñëw man ak sama xarit ba ci moom, ñu jàpp ko, mu ne ma yéen ku baax ngeen, bëgg naa leen xam. Wallahi mu jël sama numéro, jël numéro sama xarit. Kon mérité na hommage bi. Yàlla fa mu nekk Yàlla na ko gënal fii.
Kii mooy rakku Pam Binu Badiane. Binu, jërëjëf.
Li nga wax moom dëgg la. Tey moom dafa nekk bés bu rëy, bés boo xam ne indophile yëpp lii yàgg nañ ko préparé. Mu nekk bés boo xam ne dañ si am mbégte, am kontante, parce que Awa Ndiaye dafa nekkoon kenn si ñun, nekk ku baax, nekk ku ñëppoon bëgg, nekkoon sunu ñun ñoo doon fan si. Kon tey bu ñu toogee tey ba koy defal hommage bu toll nii, ñun war nañu mun taxawaay bu rafet di leen fàttaliku. Kon nag lii tey bëtu bànneex la, guddi bànneex la, muy guddi bu neex, nar a nekk guddi bu neex, parce que fu ñu nar a tegee rek Awa Ndiaye démb rek, nga xam ne yooyu yëpp ay morsom yoo xam ne tey moo doon kiiwam, ni nga koy waxee sax, mooy ay morceau mi mu doon fecc, ñu fàttali ko waat démb, namoon li nga xam ne gëj nañ ko dégg si ay morceau yu neex. Kon nag loolu tey dañ koy sant Yàlla.
Lady Diana mi jiite Latara fii Kishore Ki Awaz, di sama jigéen, ñu ànd ci lépp nag ci Indo.
Wallaay.
Ah, dalal jàmm.
Waaw, dañoo woon ci rek si guddi gi di defal hommage suñu jigéen ndeysaan Awa Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Doon fu nekk di ñuy bëggal, moo tey moom ñëpp a génn, macha Allah, ñëpp a génn tey moom, xol yëpp a tooy wallaay.
Ki mooy Matar.
Waaw, Matar Fall, maa ngi ñëw ci affaire Sali bi, di kii ci yaayam bi, di ko ñaanalaat Yàlla, Yàlla tàbbal ko aljana yu gën a kawe yi, Yàlla jégal ko ay bàkkaaram. Ñu ñëwoon rek teewal fi Sali daal. Waaw, di la nuyu yow Pam, di nuyu ñëpp daal.
Dal leen jàmm. Ñu ñëw ci professeur Lamine Mbodj. Sénégal ngeen yàgg ko dégg, professeur a ngi nii. Lamine, sa yóbbal ci bés bi.
Waaw, xanaa kontaan rek vraiment si hommage bi, parce que wax dëgg Yàlla aussi koo xam ne ay année année mi ngi la doon bégal, tey jii buñ koy rendre hommage moom vraiment dañ siy bég daal. Di ko ñaanal fi mu nekk noonu, vraiment Yàlla na ko Yàlla teeroo si àjjana yu gën a kawe kawe yi. Bés bi aussi kontaan nañ si aussi ak retrouvaille bi avec tout le milieu indophile, vraiment di ziar ñëpp, di kontaan trop quoi si yow aussi, yow Mamadou Pam. Macha Allah, maa ngi nuyu ñëpp waaye merci.
Ñu ngi lay gërëm di la sant, professeur Lamine Mbodj, merci beaucoup.
Man damay fecci, artiste la, Fatou Sall.
Kañ nga commencé fecc ci culture indienne?
Man ma xool depuis 2014 ba may am 9 ans.
Bi ngay am 9 ans, à part fecc bi lan ngay def dans la vie?
Damay jàng, je fais la classe de cinquième. Ñii sax damay dégg ñii di wax naan sa jàng beeg sa lii di nga ko mën a boole, mais dama leen naan mën naa ko ba parce que vacances yi la rek, xanaa ñu woo ma programme yi, invité ma rek, mu fekk ma am temps rek, mooy tax ma jàng, mooy tax ma ñëw.
Tey daal pare nga guddi gi normal?
Incha Allah, bëgg naa, incha Allah moom loolu mooy am sax.
Fàttali ñu sa tur.
Man Fatou Sall.
Merci Fatou.
Mu Sali bi ñu ñëw nekk artiste, muy jàppale suñu moromu artiste di Sali Fall, ñëw fekk fi tamit salle bi, macha Allah. Programme bi moom incha Allah xam naa ne moom ku ko tardé ku nekk tamit na nga ko kaj daal, incha Allah ci DTV bu soobee Yàlla suñu.
Boubs Kuma.
Touré, ñu naan ma bébé Awa. Waaw, tey man waa gis nga tey ma ñëw fas yéene bégal fans yeeg ñëpp. Waaw, comme hommage bi moom hommage Awa Ndiaye la, te macha Allah mun nañ ne ñun ñëpp ci école de danse Awa Ndiaye lañ bokk, fa lañ jaar. Donc ñëw mënuñu daal pour ñëw bégal ñëpp, wone ne daal bés bi suñu bés la.
Jaajëfa tey kookoy bébé Awa di doom ci Daba Gueye Imam Ali bu Sénégal, di kontaan ci moom, di ko bégee, di bégee nag groupe Sopp Altine, ñoom it Ndey Diouf, Adja Khady Diop Samb, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñoom it Kiran Benn, rawat nag seen présidente madame Ndiaye Takko Soumaré. Kon nag Yankuba Awa Touré moo ñu gën a jege, kon nag na Awa xumbal fii mu neex lool. Kon nag Awa yaay ubbi jàng yi, ay ca ñu dem.
Like that.
Ndeysaan, dañuy jàllaat mu gën a nice, gën a rafet. Yankuba, waaw, Yankuba, dañuy jàllaat ñu dem supermarché. Sama gaay yu baax yi, ma feddalewaat sama wëllëre ak ñoom, ma daal di continuer parce que lu yàgg dëgg la. Maa ngi fàttaliku ku baax di Alassane Soumaré, sama xarit, muy ku baax, may feddale sama wëllëre rek moom ak ku baax kii di El Hadj Faye, di leen di nuyu bu baax a baax a baax. Kon nag Yankuba, bu la jegee, posal ma kanamu Alassane Soumaré, sama nitu démb, muy nit ku baax. Waaw. Di nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci jamono yi ñu toll, di bég ci sama gaañi. Waaw, Alassane ngoog dend ak doomu ndeyam El Hadj Faye mu baax mi. Jàllal Yankuba, jox ma waa supermarché, ma féddale sama wëllëre ak ñoom. Aywa Yankuba, ki mooy Catherine, keroog yéen a ngi koy dégg mu ñuy woo. Ki mooy Juliette, sama sister, sama xarit, sama tipo, ànd ak madame Diallo laamu. Ba tey ak waa supermarché ñuy féddale suñu wëllëre rek nit ñu baax ñi. Yankuba, jox ma keneen ci waa supermarché toujours. Yankuba, Juliette, nuyul ma Jean-Claude, sa série, sa jëkkër, sa xarit. Maa ngi leen di nuyu, di feddale sama wëllëre rek yom. Yankuba, jox ma keneen. Yankuba, ki mooy Juliette toujours, di sama sister, sama tipo, sama sœur, di ku baax, nit ku bëgg nit, nit ku yaru, nit koo xam ne sawaay yaay joli cœur. Juliette, da nga baax. Ñu continuer ba tey Yankuba. Waaw, kii nag Xarjatu Diallo la, mu aar biyu Diallo, di sama jigéen moom tamit, muy ku baax, yaayu Jeynaba ak Nafisatu. Jàllal, yaakaar naa Munaas Géejawaay jege na la. Kii Xalifa Cubbu la tudd, Xalifa di ami d'enfance, di ku baax, ñun ñëpp ñoo nekk na woon ci supermarché. Xalifa aussi maa ngi koy nuyu. Soo ma dollilee encore ma jëla. Xalifa ngi noonu di jantal boy, ndeysaan, suñu groupe moo ci gënoon a jantal. Maa ngi koy nuyu, di nuyu aussi Mbay Sey, du ma ko fàtte. Mor Diagne, bu la jegee jox ma ko, muy ku baax. Ah, kii sama jigéenu bopp la, ki ne lay. Kii damay ñëwaat ci moom, dama am dossier spécial. Ki ne my sister, ki ne ngoog, ki ne laf cet. Ki mooy Marie Gaye. Marie di ku baax. Marie, nuyu naa la, di feddale sama wëlla rek yow. Mor Diagne ngoog, waa supermarché Fili Fili, di samay nit, di ay nit ñu baax, kontaan ci yéen, di leen ne lu yàgg dëgg la. Ki mooy Munaas Géejawaay, yaayu Faatu, maa ngi koy nuyu, di ko bëggee, di kontaan ci moom. Dañuy jàllaat ca la xewoon ca soirée Awa Ndiaye ba. May mun naa ngi noonu toujours, di kontaan ci moom. Soirée Awa Ndiaye ba, ñu jàllaat encore ci ñi nga xam ne tàllaloon nañ leen sunu micro foofu ca guddi ga. Ñu dem Yankuba.
Ma na fi Fall Ema Malini sama béya Mamadou Pa mi tuddee ma ko, Macha Allah, ma nekk présidente de l'Union des associations culturelles sénégalo-indiennes. Macha Allah, ëmb ay association yu bari yi nga xam ne dañuy def culture et art de l'Inde.
Dëgg la balaa.
Bi nag liggéeyuma ci, mais conseillère laa ca nekk ca adjointe maire de la ville de Pikine bu bi nga xam ne Abdoulaye Timbo moo ko joué, moo koy gérer, mais le maire Abdoulaye Timbo mooy maire bi, fa laa nekk adjointe maire. Maire ba muy def campagne jël recevoir woon na acteur culturel yi, te ba mu leen di recevoir association indo yi ña nga fa, promettre na leen ne dina joxe subvention yi. Incha Allah ren moom bu subvention di génn pour acteurs culturels yi, indo yi ñu ngi ci biir. Leen di yóbbante rek li ñuy wax naan benn nit mënul dara, mais mbooloo mun nañ dara, ndax ñun dañuy ñëw fekk suñu yaay yi, suñu papa yi di pratiquer art et culture de l'Inde, ñu ñëw wuti leen si. Ñu bëggoon daal bés bi nga xamee ne union bi taxawal nañ ko, bëgg nañu daal def fi loo xam ne marqué suñu empreinte indélébile ci biir association yi, jëmaleen kanam. Lépp loo xam ne subvention la muy jóge ca ambassade de l'Inde ñu koy jot, luy jóge ca gouvernement du Sénégal te ministère de la culture di ko joxe tamit ñu di ko jot. Waaw. Awa nag moom macha Allah, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjanay firdaws ya mu gën a ya gën a kawe, Yàlla yeesal njéggalam ak yërmandeem si moom ak kum fa fekk ak ku ko fa jiitu si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu nekkoon nit ku baax, nekkoon nit ku baax, nekkoon koo xam ne man sama mbégte la woon su ma ñëwee si benn événement ma fi gisee Awa rek damay kontaan, parce que li ma bëgg ci indo moom ko daan def. Yàlla mayoon ko nag ci aar bi te mosu koo jàng, ci cinéma rek la ko gisoon. Mu nekk une femme bi nga xam ne battante, une femme de valeur, nekkoon jigéen joo xam ne jigéen ju mën góor la, di liggéey, yoroon salon de coiffure, yoroon ñun ñëpp saa yu ñuy dem soirée rek si moom la ñuy, ku am fay ku amul dina la defal cadeau. Awa nekkoon nit koo xam ne laa biir na, bëggoon na ay nitam, amoon na wóllëre ak ay nitam. Kon tey bu doomam ji nga xam ne tey ñoo ko ngénte tey ji, macha Allah, mu judd suñu kanam tey ji, bu ne day defal yaayam hommage am, di ko fàttaliku morceau ya mu daan fecc ak ni mu daan pratiquer art bi, di ko pratiquer mu sell nag. Koo xam ne tey bu ñuy bind livre d'or si association indo yi, ñi nga xam ne tey ji pratiquer nañ ko, tey ji moom turam mënu caa ñàkk. Moo tax bés bi nekk na bésu mbégte, mais nekk na bésu métit, nekk na bés boo xam ne dañuy fàttaliku lu bari bari bari, ndax Awa foo ko musaana gis bañam ngay njëkk a gis. Waa Awa da doon dund art et culture de l'Inde, macha Allah.
Jërëjëf Sénégal. Kii nag man mooy sama jigéen, ñoo màggandoo, defandoo lépp. Su culture indienne bi yeggee tey ci Sénégal fa mu yegg tey, ñun ñii la. Lu ngeen gis ci man rek, xool leen ko ci moom, parce que ñun la woon démb. Merci.
Kontaan. Tout d'abord, moi maa ngi remercier tout le monde. Et Awa Ndiaye, c'était une très grande danseuse. Donc bu ko doomam di defal hommage tey jii, on peut que être présente. Donc voilà, maa ngi accompagner sama yaay ak sama tonton bi pour l'association des Amis de l'Inde.
Merci beaucoup jarbaat Nabou, loolu lu neex la.
Mamadou Pam, jërëjëf. Li may njëkk a wax mooy gërëm la, sant la, gërëm Sénégal, gërëm àdduna, parce que tey dafa nekk bés ci bés yi, parce que tey bu ñuy rendre hommage Awa Ndiaye, dañ ko bëgg turam du fay. Boo gisee ñu ni école de danse Awa Ndiaye, te pourtant mënoon nañu wax école de danse les Amis de l'Inde, dañoo bëgg turam du fay. Ndax lan? Awa Ndiaye amul ku nekk ku nga xam ne indophile nga rek, Awa Ndiaye mës na jël mbégte dugal ko ci sa xol ba sa xol seey. Awa Ndiaye noonu la nekkoon ak ñun, bëgg indu, xam indu, bu tegee tànkam nga ni ëskay. Def fi nag liggéey bu rëy. Yàlla def nag mu dénkoon ñu doomam, doomam tey ñëw di ko rendre hommage, doomam nekk nag suñu artiste vedette ci suñu association. Ah kon duñu mën def lu sant Yàlla, gërëm Yàlla, gërëm nag ñi nga xam ne ñoo teew tey ci bés bi. Bés bi li ko waral rek mooy fàttaliku nit ku baax, nit ku yiw, nit ku ñu yàgg a bégal te nekkatu fi, ñu di ko fàttaliku bañ nag turam fay. Di remercier nag famille yam, di remercier Sali di remercier nag Adja Koumba Diop, parce que lépp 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 Adja Koumba Diop la, moo ko jàpp, moo ko uuf, am na kóllëre di kóllërante ba kóllërante rek nekk àlaaxira. Waaw, kon Adja jërëjëf.
Ndeysaan.
Salaamaaleykum waa Sénégal. Waaw, maa ngi leen di nuyu kenn ku nuru ci turam ak santam, di nuyu axlu Inde yëpp, di kontaan ci ñoom. Yow Mamadou Pam, bés bii mënuma wax sax waaye dinaa jéem, ndax Awa Ndiaye wi sant ma laa ku nekk xam na ko ci milieu bi, bégal nañu guddi, bégal nañu bëccëg, bégal na ñépp. Loolu moo tax bésam bii tey ñu bëgg ko rendre hommage ci ak doomam Sali Fall bi nga xam ne moo bokk ci sama équipe, mu nekk it sama sët, nekk sama xarit, jël yëpp jébbal ma ko. Kon Mamadou kontaan naa ba ci kanam.
Jërëjëf. Yaay turu Awa faaw ñu tudd Maguette Mbaye.
Waaw, sama lépp fépp.
Bilaay.
Ba léegi maa ngi jooy. Ba léegi maa ngi jooy. Du ma jooy, du ma jooy, du ma jooy moom, mais macha allah soirée bu neex rek xam naa fii tey dina toj parce que moo sa Awa yëpp dinañ ko mën a fàtt.
Maguette, li nga sañse neex na ma de.
Macha
Mu xaw a ànd sax ak li ma sol, waaye yéen jël leen lii.
Yaay sama góor.
Merci beaucoup, kontaan naa. Ñëwal.
Est-ce que di feddalewaat sama wóllëre ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, Mor Diagne, dellu nuyuwaat la, feddalewaat sama wóllëre ak yow, Mor Diagne bu supermarché, ñoomin Alassane Soumaré, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñoomin Juliette, ñoomin Kati. Waaye ba tey yemu fa, Ana Jinne, Ana la voyante, maa ngi koy nuyu di feddale sama wóllëre ak moom. Kii mooy la voyante ba ca Pikine. Ana, nuyu naa la. Bokk nag moom tamit ci xale yi nga xam ne vraiment daana woon yëngu ci culture indienne, léegi nag mu ngi ci leneen. Ana, ñu ngi lay nuyu di feddale suñu wëllëre ak yow. Di continuer waat di nuyu sama jigéen Kiné Lay mu baax mi, di nuyu sama jarbaat yi Kiné Lay menn mu baax, di ñaanal sama grand Ousseynou Fall, yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana, mu nekkoon grand bu baax, ñoomin Jibi Ndiaye, ñoomin Moustapha Fall, ñi jiitu ji, ñoomin Yaya, yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Ndeysaan, kii sama jarbaat la, kii mooy Fatou Fall, Awa Fall, Awa Fall sama jarbaat, di ko baax, di kontaan ci moom. Jarbaat yaa ngi noonu. Su ma jiimul, kii mooy Sooda. Ah, Yankuba, Yankuba kooku Sooda la yaakaar naa. Waa Sooda di sama jarbaat, di ko baax, di leen ne ki ne nuyul ma sama jarbaat yooyu, jox ma Fatou aussi. Waaw, Fatou a ngi nii. Ki mooy Fatou wala ki mooy Sooda? Ah, Nuuru, ubbil sama nopp bi. Waaw, voilà, kii mooy Fatou wala? Voilà, Fatou a ngi noonu. Jox ma Sooda aussi. Voilà, kii Awa Fall la, borom sañse yu rafet yi, sama jarbaat yu baax yi, di leen ne man seen nijaay laa ci côté Kiné, seen papa laa ci côté Ousseynou Fall. Ngeen doon ay xale yu baax. May nuyu képp koo xam ne yaa ngi nekkoon supermarché. Jox ma seen yaay Kiné lay, yaakaar naa mu ngi foofu seen biir. Voilà, sama jigéen a ngi noonu, di ko baax, di ko ndeysaan, Yàlla baaxee ay waxam yépp yiw rek. Kon nag Kiné, my sister, dundal. Yankuba, ñu delluwaat parcelle, enchaînel ma ñaar, ñu daal di continuer. Kiné ci kanam tuuti. Yankuba, ñu dem.
Ak sa sant tonton Pa, maa ngi lay nuyu bu baax. Waa, man la Aïda Kébé, bokk ci Aïda Kébé, bokk ci les amis de l'Inde, di indophile nouvelle laa nag, miinoo leen ma bu baax, di nouvelle indophile. Waa Sali Fall di suñu mag, te bis bi bis bu rëy la, dañ ko see fas yéene jàppale ba mu jeex tàkk.
Ñu ngi lay ne dalal jàmm ci biir milieu Inde. Fàttali Sénégal.
Merci beaucoup. Maa ngi tudd Aïda Kébé, waaw.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa DTV, waa rajo Dunia. Mamadou Pam sama càmmiñ, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di kontaan nag ci lii nga xam ne ni tey mooy initiative wu bébé Awa, di sunu doom, di rendre hommage tey yaayam di Awa Ndiaye mi nga xam ne ni Awa Ndiaye ñëpp la woon. Tey boo nee Awa Ndiaye yëpp, xol yëpp ay tooy, ndax keroog ba Awa Ndiaye wàccee liggéey, ñëpp dañ ne guy daanu na, te effectivement guy daanu na. Ku koy doon ku nekk rek da ngay jaar ci ay tànkam pour mën a mel ni moom, waaye est-ce que dinañ ko mën a amati? Waaye ñu ngi ñaan ci Yàlla, ñi fi des Yàlla nañ mel ni moom.
Fàttalil nit ñi sa tur rek.
Ndeye Diouf Colobane, xaritu jëkkëram bu Colobane.
Jërëjëf.
Loo nekk yaa ngi si jàmm, kontaan naa ci yow. Xam nga boo ne Awa Ndiaye danga naan indo, ndax boo ne Awa Ndiaye muy monument indo, kooku kenn du def indo te tudd ko. Keroog ba mu génnee àddina dama taxaw yuuxu ne indo bu doon guy reen yi jeex na, ndax awaay indo. Te tey bu ñu bëggee indo ñun dañ naan awaa tax, ndax ñun bañ nekkee xale ñun ak Awa dañu jàkkaarloo woon kër, bokk koñ, dëkkandoo bu yàgg nag, ba dem ba lal mbokk, samay cousin di sëy ak ay rakkam yu jigéen, ma dem ba am fa ay ñees ak ay jarbaat ci biir kër gi, bëgg indo, di seetaan indo, ñu judd ci indo, màgg ci indo. Kon du ñu def lu dul ñëw teewee bésu Awa Ndiaye bi. Maa ngi tudd Binta Sall, artiste Dosti Banan madame.
Soxna. Soxna.
Tey nga ñëw fii.
Waaw, xanaa ñëw sama bésu Sali Fall bi rek, di rendre hommage yaayam. Sali moom sama xarit la, ku baax la, amul benn problème. Moo tax ñu teewoon ci ba ma ànd ak sama doom nday Aïda, Aïda Sidibé. Ça va, au fait dama ñëwoon pour gunge si sama copine bi rek, vu que moom mooy marraine bi, xam nga ma ne naa ko gunge, waaye ñu rafetal bés bi rek, waaw. Aïda Sidibé.
Modou Faye ci bésu Sali Fall bi. Sali Fall day nit ku baax, bëgguñu
Nekk suñu xarit, yëg ñu, looloo tax tey ñu ñëwoon ci bis bi.
Fàttalil Sénégal sa tur.
Maa ngi tudd Codou Faye, ñëwoon ci bésu Sali Fall bi. Sali Fall day ku baax, yaru, gëm li muy def, gëm boppam, looloo tax ñu teewal ko tey ci bés bi.
Ñu ngi lay gërëm di la sant, merci.
Man la Anta Ballo, ñëwoon ci bisi Sali Fall bi muy rendre hommage yaayam, mu nekk bis bu riis, macha Allah.
Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Pam, sama yóbbante lenn la, di leen nuyu, di la sargal yow sama tonton. Awa moo tax ma xam leen, te bi ngeen jàppee ba léegi bàyyeegoo leen. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Awa door dafa doonoon koo xam ne dafa sori woon ci man lool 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 ba suma.
Fàttalil Sénégal sa tur.
Man la Mame Awa Ndiaye.
Merci beaucoup.
Àgguma ci nag, ma bokk ci groupe bi, ma ñëw ñu dalal ma ci jàmm ak salaam, ndax dama yàgg bëgg Indo. Ndey Jaañ lañ ma xamee, mais groupe bi mami lañ may woowee. Waaw, ma juddu fekk sama maam bëgg Indo, sama yaay bëgg Indo, sama famille ñëpp bëgg ko. Man tam ma gis Sali Fall rek bëgg ko.
Naa bég rek bég.
Non, c'est bon. Waaw, ba tey ndeysaan, loolu waroon naa mën a jàll. Ñu continuer suñu émission. Ba tey ñu ngi ci soirée Awa Ndiaye lañ doon rendre hommage. Ñu àndandoo rek seetaan loolu Yankuba, ñu ñëwaat. Ku Daba.
Daba Sylla, Lady Diana, merci beaucoup.
Ah waaw, balaa may commencer, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal, di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad Rasulullah. Donc di wax rek ñëw ci hommage Awa Ndiaye bi, suma xarit, suma sœur, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare aljana, di ñaanal njaboot bu fi bàyyi, Yàlla teg ci loxo. Waaw, donc guddi bi tey loolu la. Donc di ñëw ci sunu doom di Sali, donc pour jàpp ci ak Tane Kumba Diop. Donc di remercier ñëpp, di gërëm ñëpp, di remercier Indophile yi ak ñëpp. Donc di ñaan ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum, maa ngi wax bisimilahi rahmaani rahim, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barki sama wasila sëñ Babacar Sy. Di nuyu ñëpp, di commencé ci yow Mamadou Pam, di la nuyu, di la ziar, di la bége, di wax tey jii guddi gu rëy la, ndaxte Awa Ndiaye dafa nekkoon fecckat bu mag, ñu koy Awa Ndiaye la grande danseuse. Ñu feccandoo maa ngi moom, defandoo aar bi, defandoo lépp, nekkoon ay xarit, nekk ay doomu ndey, ànd ànd bu rafet. Kon nag tey jii bu Yàlla defee doomam dundu tey jii nekk fecckat, topp tànku yaayam, ñëw di def hommage yu yaayam, invité ñu ci tey jii, guddi gi sunu guddi la. Ñu ngi ñaan Yàlla nag Yàlla yeggale ko ci jàmm. Ma ànd ak sama doomu ndey Rama Diallo, nga xam ne sama diggante ak moom altine ak talaata la, bis doxu ci. Ñu lay gërëm di la sant bu baax Mamadou Pam, di la ñaanal Yàlla ñu yàgg koo feete. Merci beaucoup.
Tudd Ami Collé, waaw, Ami Collé Diallo, dëkk Parcelles. Sama yaay nag juddoo Grand Dakar, màggee Grand Dakar, muy Ramata Si, moo ko ki ñuy rendre hommage. Ñoom ñaar ñu yàgg lool. Awa Ndiaye moo tax tey nag mu daral nu déplacement ak dérangement bu mag, ñëw ci hommage am, soutenir doomam, jàppale ko pour mu topp ci tànku yaayam yi nga xamante ne lu baax rek la topp, lu baax ci la newoon, mu topp ci tànku yaayam rek. Looloo tax ñu ñëw soutenir ko tey. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek ak tawféex.
Maa ngi lay nuyu. Waa di nuyu waa RDV, di nuyu sama doom aussi, sama frère Nourou, di leen nuyu yéen ñëpp, di la di kontaan si li Sali Fall def nii, defal ko suñu xarit. Waaw, vraiment kontaan nañ si. Yal na ko Yàlla xare àjjana, moom sama mag ngorom lo, suñu mag ak suñuy xarit may mun a càndum. Chaque jeudi, chaque guddi altine, guddi àjjuma, guddi altine, dama leen di ñaanal, damay tudd seen tur. Wallahi lazim, su ma ñaanalee samay mbokk, samay xarit ñëpp, dama leen di tudd. Awa Ndiaye sama xarit la woon, bés la ma doon woowee, ma koy woowee bés. Li ñuy Saadu Ndiaye dina Awa Ndiaye naka yàpp guddi la, ndawalu guddi la. Waaw, ku ci ku nekk day foog ne yeggalil ma ko. Waaw, nga ne yaa ko moom. Ndeysaan, yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na leen Yàlla xare àjjana ñooñu.
Amin. Muy nag mbégte parce que kii sama sœur la, sama xarit la, ñu bokk lépp nag, defandoo ko ci culture indienne fii ci Sénégal. Jiwo Diallo, dalal jàmm.
Merci Mamadou Pam, kontaan naa trop trop. Maa ngi nuyu waa RDV.
Ki defal anniversaire yaayam Awa Ndiaye. Bon, moo tax normal tey il faut ñëpp teew ci soirée bi. Bon, man nag xam naa dama ñëw rek pour sagal ko. Bon, nuyu ñëpp, kontaan. Awa Ndiaye kenn mënu ko fàtte, dañ koy ñaanal rek. Waaw, di nuyu ñëpp nax, di ñaanal ñëpp, di bëgg, di kontaan.
Merci Diallo Jéeri, rafet na.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, ma la Aram di sëtu Daba Gueye. Comme ni ko tonton Pa waxee rek, maa ngi nuyu ñëpp nag. Waaw.
Nga ñëw ci hommage Awa Ndiaye bi.
Waaw, ñëw ci hommage bi tey pour rendre honneur ta Awa, te di def lu rafet nag. Am na lu ñuy ñëw surprise. Non, day wàcc tey, surprise.
Fàttalil Sénégal sa tur.
Man la Aram, Aram Diop. Waaw, tey moom fii day wàcc moom, xaar ko surprise.
Ah, kooku mooy ma fille Aram Touré, xale baax, xale taaru, xale yaru. Bu loolu jàllee, Jiwo Diallo, am nga fi benn fans, Samba Biagi. Jiwo Diallo, Yankuba, dellool ma Jiwo tuuti avant Aram, dellool ma Jiwo. Jiwo Diallo mi doon wax noonu, Dellool ma ko jiwo di sëru Nuuru. Noo du kooku ca feeba, ca feeba laa bëgg. Jox ma feeba ki mujje wax avant Aram. Kookoy Diallo Jéeri Jiwo Diallo. Am na fi benn fans Samba Biagi menn, xam nga ko jiwo mi jiite woon L'As, journalu L'As à l'époque, nekk fii chef de disque journaliste yi fii ci kër gi. Dafa xool ne non Pam kii bëgg naa ko xam, kii il faut ma def ak moom benn entretien. Kon nag Diallo Jéeri Jiwo Diallo, sunu journaliste préféré, jiite journaliste yi fii ci kër gi, borom diisoo. Ah, su la woowee maa ko jox numéro am, maa ko jox sa numéro. Kon nag mu ngi noonu. Alain, ñu jàll ci suñu beneen clip. Alain Yankhoba, Sali Fall moo doon rendre hommage yaayam. Sali sama jarbaat, Sali sama xarit. Émission bi nag ñaari émission lay doon. Tey ngeen di seetaan première partie bi, deuxième partie bi semaine bii di ñëw lay doon. Kon nag jox ma borom guddi gi di jarbaatu Pam, di xaritam. May nuyu nag mon ami Sada Ndiaye, maa ngi koy nuyu di feddale sama wala rek moom mook Mamadou Kane bu xalo Bombay. May ne war nañu organiser benn mukaabala. Mukaabala mooy jongante ci wàllu danse. Keroog ca mariage u Aram, ci devant wu Mamadou Mine Raj Kumar lañ doon toog xalaat war nañu def mukaabala. Fii nag lañ koy defee ci biir ci DTV. Date bi ma gënal man mooy Tabaski, jour bi ci topp ñu def benn plateau wu mukaabala, concours danse lay doon. Concours bi jàkkaarloo comme ni ko Sada xalaatee, danaa leen contacter. Emma menn Emma si mi demoon Inde ba am diplôme am ci fecc, dana ñëw fii ci mukaabala bi, war a mukaabala ak Sali Fall. Sali nee na ma tonton Pam, ah Emma laa bëgg. Ma ne ko après, mu ne Kumba Ñas joxal ma ko Fatim menn mi demoon Inde. Awa Touré nga joxal ma ko Medina. Ma ne ko waaw. Kon nag Awa Touré ak Medina, kooku jàkkaarloo Ndey Puy la ak Daba Gueye Eba Malini. Donc loolu fii lay amee ci DTV. De préférence comme man ni ma ko bëggee, Mamadou Kane bu Allo Bombay ak Sada Ndiaye, jour boobu ñoom ñoo koy animé fii ci biir DTV. Noonu lañ koy waxaalee, noonu lañ ko waxantee ñun sunu biir mukaabala boobu. Emma dana am ñaari morceau, Sali am ñaari morceau, te même morceau lay doon. Ñu fecc classique bu jaar yoon fii ci biir DTV. Encore nu mu tuddati, Kuba Ñas jàkkaarloog Fatim, Awa Touré jàkkaarloog Medina. Yaakaar naa bu sama bopp bi baaxee des na beneen combat boo xam ne Sada waxoon na ko. Yaakaar naa Emma boo joxee sa accord rek. Amath Diop, gis naa la, maa ngi lay nuyu bu baax, mon frère Amath Diop, maa ngi lay nuyu bu baax. Kon nag Yankuba, ñu seeti borom guddi gi Sali Fall, ñu seeti ko. Gàdd Fall Cissé, maa ngi lay nuyu. Xam naa ne semaine prochaine sama jigéen Gàdd, jigéenu Pam, mooy ubbi jàng yi. Kon nag ñu seeti Sali Fall te ñëw.
सांसों की माला पे, सांसों की माला पे सिमरू मैं पी का
Wallaay ndeysaan, bara dukku dee naa. Morceau bi day ñëwaat ubbiwaat semaine prochaine incha Allah, parce que soirée bi des na première partie la ak deuxième partie. Dina artistes yi fa feccoon ñëpp danañu jàll incha Allahu semaine prochaine incha Allah. Ci kaw loolu may nuyu nag sama jigéen, ah ku baax di Abi Ndaw. Abi, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal jàmm ju bëri. Ki mooy Abi mu sama jarbaat gëm Yàlla, sama jigéen boo xam ne man mi en personne maa ko wuti parce que dama ko bëggal sama bopp. Sama jigéen, nuyu naa la. Di nuyu nag ndeysaan madame Ndiaye Tako Soumaré, di ku baax. Jox ma image u Tako, mu nga woon foofu ci régie bi, muy ku baax Tako Soumaré, madame Ndiaye Tako. Jox ma image am Yankuba bu dee jege na la. Voilà, kii mu ngi fii ci régie bi. Kii mooy présidente groupe Sopp Altine, di jigéenu Pam. Ma kontaan ci moom lool. Tako a jaaraama. Di jaale aussi sama yaay toujours, mama Bambi Jara, di jaale suñu papa jooju jóge foofu. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, nekkoon góor gu baax. Mama Bambi, jaare naa, jaale naa la li ñu bokk. Maa ngi lay jaale bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp nag, di nuyu Souleymane ak Tako. Kon nag Yankuba, ñu bàyyi Sali tëj en même temps ba beneen mardi incha Allah, ñu ñëwaat nag ci ñeneen ñi nga xam ne teewoon nañ foofu ci guddi gi. Kon ba mardi ak jàmm incha Allah, jërë ngeen jëf.